Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal. Ku jóg di màggal di Yàlla màggal, des na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, nekk ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute, digle ci bernde looloo di màggal. 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Ak wujudiyam dañoo wax ne soo amee sayxul murabbi bu mat ab sëriñ, waadim wujudaka la tashhad lahu atharan wa daahu yahdimhu tawran wa yabnihi. Soo amee ku mat sëriñ, yow bul maanaam fàddul, da ngay fàddu. Loolu nag mbirum baatin la, fàddul bàyyi ko mu taxaw. Nee na bàyyi ko ci sa jëmm ba mu noppi ci yow. Loolu Sëriñ Cheikh Thioro def. Sëriñ Cheikh Thioro doomi Sëriñ Cheikh Absa, surtout Alburi Penda, waaye dafa fàddu, nekkut. Te yaar yépp bu ko neexoon mu nekk, waaye nekkut. Daa fàddu ci biir Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu ne ko yowa. Loolu rek mooy Sëriñ Cheikh Oumy mi di Sëriñ Cheikh Jorel. Seen diggante daanaka amul détaillé, koo ci tudd tudd nga ka ca des. Ñuy sant Sëriñ Cheikh Oumy bu baax nag ci wetu Sëriñ Cheikh Jorel Mbàkke, ndax itam kilifa la gu yaatal, gu baax, gu nangoo jaboote, goo xam ne digganteem ak Sëriñ Cheikh Taalib yëpp xam nañ ko, kër gi ñëpp xam ko. Ñu ngi koy ñaanal fanam gudd ak wéram yokk ba lem yéene liggéeyal maamam Cheikh Ahmadul Xadim ak waajuram Cheikh Mahamadul Fadil mu def ci lu kawe njort. Sëriñ Cheikh duñu wax ci moom, duñu wax ci moom dara, dañ koy bàyyi rek ak ki ko fi teg. Ñu koy sant bu baax a baax. Kàddu yi ñuy sànni nag wala di ko jottali, ñu ngi koy jottali ci turu Serigne Cheikh Jorel Mbacké ak rakkam yi fi teew yépp. Serigne Gaawaane ngi ni toog, Serigne Mouhamadou Lamine ngi ni toog, ak mboolem njaboot gi. Serigne Fadilou Mbacké ngi nii di doomi Serigne bi, ak Serigne Baye Serigne borom baax mi ngi nii toog, ak itam taalibi yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak daayira bi nga xam ne ñoo nekk daara te nekk université, te seen taxawaay ak seen liggéey Serigne Cheikh seera na ko ci wetam ci waxtu wu nekk. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Ci sant Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom it du ma wax ci moom dara, moom ginnaaw du ma wax ci Serigne Cheikh rek du ma wax ci moom dara, ndax xam na mooy kan. Su ko defee dañ leen di bàyyee ki ngeen di liggéeyal, moom kooku xam na te ak xamam doy na wala xam ko mën a doon. Ñu ngi leen di sant bu baax. Sëñ Mour Mbacke ñu ngi lay sant, ndax yow naka jekk Sëñ Mor Xarit Si ak Sëñ Malick Bassine, kenn ku ne xam na ne ci ñi nga xam ne yaatal nañ yoonu Serigne Touba ci Saloum, kenn jiitu leen ci. Te it kuy wax ba agsi ci yéen da nga teg sa tànk ci alquran, ci sunna, ci bëgg Serigne Touba, ci liggéeyal ko. Kon bu ñu yëkkatee waatee liggéey bu tel nii jox la ko rek, dañoo xam ne liggéey bi loo mën la rek, dañoo xam ne loo war a def la rek. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne bëgg nga ko, man ko, di ko def ni nga ko war a defee ba noppi, say kilifa wóolu la ci waxtu wu nekk nga ci wane lu tax ñuy renvoyer sa ñuy renforcer sa qualité ci liggéeyal la ci liggéey bu mag bi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nga am ndam, am tawféex. Di ziyaara sama dijaay Sëñ Fallou Galass Syll moom itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation bi yépp. Tuuti rek laa bëggoon wax loo xam ne sama mbokk mi Cheikh Mamadou Fadil Si du ñàkk ay kàddoom waxtu wu nekk ngeen di ko dégg. Li ma jubloo wax, ñoom ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñooy wax ci turu mbooloo mi di feeñal liggéey Serigne Touba, luñ ci wax rek yéene lañ ko waxe, waaye ñoom seeni kàddu ak seeni wax moo gën a jot. Bi Serigne Touba di dem ci tukki bi, yaakaar naa am Serigne bi doon wax, Serigne Bassirou Ndiaye la mi doon wax ci turu ministre Aly Ngouille, dafa wax lu am solo, mooy Serigne Touba lañ gis ci koo xam ne bi muy dem maanaam wóor na ko ne fee mu jëm mooy gañe. Loolu ci lañ bëggoon a leeral lu am solo loo xam ne Serigne Touba maanaam murid yi nañ bàyyiwaat xel sëriñ bi te wóolu ko te gëm ko. Maanaam sëriñ bi jékkiwut ba xam fu mu jëm di woote, wala muy ñàkk lu muy wuti dem di wuti di woote, déedéet. Maanaam daa xam fi mu jëm, xam lim am, xam ne lim yor ñëpp xaj na ci, mu door a woote. Moo tax Cheikh Mahamadou Moustapha dafa wax ne maanaam dafa am benn bis mu toog fii ci Daarul Xudus, Tuubaa gépp tabaxu ban moo fa nekk, Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko moom, lépp ay ngeer la ki dóor dóor. Muy jàng, muy toog tàkkusaanu ngoon gi, am kuy jàng xasida, Comme ni sëñ Lamine Sall mi doon def rek, Mouhamed Sall doon def, di jàng xasida ba agsi ci wajal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna. Baba Tuubaa gépp laa la wax, benn tabaxu bana fa nekk. Muy ñaan naan Sëriñ Tuubaa ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan Tuubaa na mel ne Makka ak Medina. Mbokk moomu di baamuwaat bayit bi rek, ndax loolu dafa sorente daal booba fi Makka toll ak fi Tuubaa toll. Sëñ Moussa moo sëñ Moussa ne tekk ba mu jàng, mu téye kaas bi ne ko ndax loolu wax ji xanaa dalaa jaaxal? Ne ko ndax xanaa wax ji dalaa jaaxal? Daal ne ko man de kaas bii ma tiim muy kafe, kaas ba Sëriñ Tuubaa wax mu jógee ci réewi tubaab yi te agseegul ci moom, boobu laa gën a gëm ci bi ma yor, ci lépp lu Sëriñ Tuubaa wax te ñëwagul. Loolu la ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag li ciy am solo mooy Sëriñ Tuubaa daa waxoon fii ne xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli jinnin wa shaytaanin wa basar. Ba mu demagul laa wax de, ci takkusaani ajjuma suba di gaaw muy dem, fekk na dugg na ci xalwatu bii ba gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ko ne ko lahu xijaaban maanian min ad-darar summa lahu xaalam la taxshal gharar. Mu defal ko xijaab maani. Xijaab maani mooy loo xam ne dañ laa sarkele ci wet yépp, dara mënatoo agsi ci yow. Bi muy génne fii ci kër gi wóor na ko ne maanaam jinne mënatu koo lor, seytaane mënatu koo lor, mbindeef ku ko ci mën a lor amatul. Mu ne muy dem ne kon sant naa Yàlla mi nga xam ne moom aar na ma moom. Xamit la wax de, te boobu demagut, bu daan ba ci tukki bi du yéeme. Fii la génne na xamit. Te sëñ Musaa Ka nee na ba mu amee juróomi weer fa bari di duggi xalwataaka naa ñaan lil bari, seytaane dem ruuxale ko nosa mi leen jaar lay fi jaar lay fexe fi sudaani. Kon xalwatoom yooyee ca la gisee suñu borom, gisee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu wax ko li war a xew lépp, boole ko ahlu badar. Ba nga xam ne ci yoon wi ahlu badar dañ ko faa dabe, waaye lépp lu war a xew ci yoon wi dem ak dikk lépp ak lam ci war a amee lépp ak xam na ko. Moo tax mu génn daal di sant te demagul. Mu ne xamitu la wax, sant naa ki nga xam ne aar na ma, seytaane noppi na ci man, jinne noppi na ci man, mbindeef noppi na ci man. Loolu moo tax bi mu demee ci loxoy tubaab yi musuñ ko yàqal benn soxlaam, ndax xam na ne mukallaf moo xam ne da ngaa nekk ci biir parental ñuy fo, loolu amoo benn tiitaange ci ñoom. Moo tax sëñ bi noonu la meloon ak tubaab yi, daa meloon nag koo xam ne tubaab yi ay parental lañ ci moom yoo xam ne dañoo toll ci foofu. Moo tax yitteelu leen woon sax, maanaam moom sëñ bi bàyyiwul xel ci dara. Loolu nag li ci yéeme mooy sëriñ bi léeg-léegi day dem ba toll ci barab, nettali woon nag fii ci magal gi daaw, day toll ci barab boo xam ne day am xat-xat yoo xam ne dana métti lool. Am na fa sëñ bi wax ne xayru xuruju ruuxi, lu dul faatu moom rek laa ne laa fa defut. Diggante yooyu nag suñu borom ginnaaw moom mayoon na ko ne ko yow doo fi des, da koy bégal. Léegi-léegi da koy fàttaliwaat ne ko Ahmadu la ma la waxoon maa ngi ci. Dafa am benn bis, loolu la ko leeral mooy daa am benn bis maami sëñ Cheikh Joral, sëñ Mbàkke Kanni, ndax sëñ Afia tax sëñ Mbàkke Kanni ak sëñ Ibra Bint doomi sëñ Cumbuleen dañoo ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Booba sëñ baa ngi ci mi ngi Jolof booba, mooy ci yéen. Indi sëñ Ibra daa indi ab kaamil, sëriñ bi ne ko balaa nga dem wol sëñ Mbàkke Kanni mu bindal la xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Ba mu koy bind ba agsi ci wa alihi wa sahbihi sumusi abaax yéen xamaa an rumusi, mu ne sëriñ bi ne la ndax xam ngeen loolu ma ci jublu? Ñu ne ko xanaa Mbàkke nga la bi sëriñ gis naa man xasida ga ma nga ci la gis naa ko. Sëñ bi daal di jël xalima samp ko ca daaju xonq ña ay xubuurul mushrikiin. Dana leen ba ma nekkee ci tukki bi kat léeg-léeg damay toll ci xat-xat yoo xam ne sama borom daf may wax ne ma dana métti de, waaye faw da nga yóbbaale sa bakkan fa nga jëm. Loolu moo tax bu may bind ba mu jàng ma ne yaa baax yéen xamaa an rumus, yow Yàlla mi aji des nga xam ne moom faral nga ma ma faatu àll. Loolu da ko daa baamu ci biir xasida yi. Am na foo xam ne dane ko akramtani bi salawaatal xams wa ramadana xaamiyan an ramsi. Yaa ma teral dem naa ba ñëw musuma faat benn waxtu. Yaa ma teral dem naa ba ñëw ak lu métti métti amul genn koor gu ma fàtt àll. Daan ne ko yaa ma faral ba foñ ma gasal bàmmeel ma mucc ca. Loolu nag mooy garantie bi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Moo tax mu ne galaba li aadai qabla zuhurihim. Nee na wa min asrari gaybati an Allaha manna alay bi sab'i karamatin mujisat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nee na bokk na ci secret yi ma Yàlla may ci tukki bi juróom-ñaari karama yoo xam ne maanaam mujisa sa yonent bi, maanaam mujisa yi nga xam ne dafa desoon jamono te yonent bi moom ko te mu rafaatale woon ma ko, nga xam ne bu ma ñëwee maa koy wone, mu bokk ci yi tax lislaam doon dëgg, li tax yonent bi wut ak ñëpp, nga xam ne karaama la tudd ci man waaye ci mujisaat yonent bi la bokk. Loolu juróom-ñaar yooyu bokk na ci bu ëllëgee baaha rasulullahi kullal anbiya bi gurbati. Ëllëg Sëriñ Tuubaa yonent bi de bu mbooloo yëpp dajale, yonent yëpp daje ak seen mbooloo, nee na yonent bi mooy taxaw Mboolem yonent yépp ak seen mbooloo, kenn ku nekk nga am ci ka yéene ka gën a yéeme ci saw xeet nga wane ko. Nee na bu boobaa yonent bi dina taxaw jàpp ci sama loxo, yëkkati ko ci kaw, wane xeet yépp, yonent yépp, ne la ana ci yéen ko am ku mel nii? Kenn du tontu, kenn du ko am. Te loolu lu bare bari la. Bokk na ci nag bi may mujje te mu gàtt, xéewal yii ñoom sëñ Cheikh Oumy am, 4x4 yi, jasneer yi, étage yi, loolu taalibe yi léegi dañoo tàmbali naan sëriñ si nangam. Loolu laa leen wax ne leen gis ngeen loolu, Yàlla xam ne li feek ñoom sëñ Cheikh Oumy demuñ bay maanaam loolu sax dama xamul mu ko mën a waxee, maanaam def talib or, li fekk àggaguñ ci ñoom di jaar ci talib or, maanaam jëf yi dara dafa tàmbaleegul. Maanaam taalibe yi buñ dof, maanaam Sëñ Tuubaa xéewal yi des ci àdduna téye na ko ci loxoom. Maanaam waxuma la si sëñ Cheikh Oumy ñoom, waaye ñun ñi di taalibe Sëñ Tuubaa laa la wax, dama ne la ñun ñii dañoo war suñ buntu kër sax ñu tëli ko or, tëli or laa la wax. Waxuma la danga daan di ay 4x4 naan sëriñ si alal jeeg sëriñ si léegi nangam, loolu dafa maanaam li des ci àdduna Sëñ Tuubaa téye na ko. Te waxuma ko waxee daanu kat, waxuma waxee daanu kat de, lu leer laa wax. Kero bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dem na ci tukki bi, bokk na ci li ko Yàlla may, bokk na ci li ko Yàlla may, faazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain wa sayfin wa asad. Bokk na ci loo xam ne jënn jëmm amu ko. Nee na Yàlla may na ma samay xalima, sama daa, sama jëmmi yaram bi, yaram bi ma doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne fu nam nattu jam na fa 200 nattu ak 80 natt ak lu teg. Natt bu ne faagaagal na am mbooloo laa wax, waxuma la kenn de, faagaagal na mbooloo. Lu ci ne jëmm jooju mu doon liggéeyee, maanaam dafa mujj yàgg jëmm jooju li ci aju ci worma ak xéewal dafa mujj yàgg, dafa nekk ab lësee fu lu baax nekkati ci ko àdduna ji, dafa bëgg yow tamponné ci kaw jëmm jooju. Moo mujjoon, moo tax mu mujj ne karramani fii mawdii wa baladi mukarriman bil amni safa xaladi. Lépp luy teraanga ak sécurité Yàlla def na ko sama jëmm ji, fu ma nekkati foofu la, fa la loola jëm. Ba mu nekkee gàddaar yi yëf ya fekk ko fa, ba mu nekkee ci yéen fu mu nekk mu yëf ya fekk ko fa. Daa mu jàgg tubaab yi xam ne li des ci àddina, xéewal yi àddina yi taq na ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Résidence surveillée Njaaréem, Sëñ Fallou Galass Syll, déglu lu baax li ma lay wax. Résidence surveillée Njaaréem dafa am benn labbe bu ne ko, bu wax tubaab yi ne leen du ku ñuy faat, du ku ñuy jéemal mënal ko dara, waaye yàgg-yàgg dana fi mas a jóge, ndax yonent yi sax jóge nañ fi. Dem leen ngeen surveiller ko saa yu fi jógee koor bi mooy jëmm ju tadd joo ñu mu doon liggéeyal Yàlla. Yàlla niinal na ko xéewal, mel na noo xam ne fu ngeen fexe ba mu nekk fa, li baax ci àdduna fa la mujj. Loolu moo tax Cheikh Ahmad Moustapha Sëñ Tuubaa woo ko ne ko, ne ko, ne ko, ne ko, ne ko bu ngeen fexee ba ma génn seen loxo, lu ngeen tàmbali dutu egget. Allahu akbar. Cheikh Moustapha mooy waay, Cheikh Moustapha kenn xamul lu mu doon. Billahi bu tudd toon Tuubaa gi, gis nga fi nii, fii nii des na tuuti àdduna sëpp fi lañ jëm, wallahi al-azim laa la wax. Dama ne leen taalibe yi, yéen laa wax, dama ne leen sëti Sëriñ Tuubaa yi dama leen a jëlale, ñoom dama leen a jëlale la wax. Dama ne Sëriñ Tuubaa nee na taabat nufuusu man taallaqu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya. Li des ci àddina, taalibe bi Sëriñ Tuubaa xolam day gën di sedd ba li des ci àddina tukki. Magal gu jot tubaab yi, maanaam tubaab yi dañuy gën a mokk, di gën a indi xéewal yi di ko jox Sëriñ Tuubaa, taalibe yi dañuy gën a am fierté ba àddina tukki laa la wax. Fierté taalibe yi tàmbali na te duutu dakk mukk. Magal gi ci lay jeexale. Contrat bi fii la ko sëriñ bi signé woon, liggéey Mawaahib la tatanaha. Mawaahib la tatanaha nag amul fu mu yem. Mawaahib la tatanaha amul fu mu yem. Fii la ko liggéeyee ba mu may ko ko, mu dem nag firnde lay jikko ba kenn dut ko mën a weddi. Mu ànd ak moom ba ñibbisiwaat Njaaréem, toog fi ba mu soob ko, ba boromam yëkkati ko yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Cheikh Moustapha def ci njàmbaar bañ andi ko Tuubaa mu tëdd fi, maanaam lépp àgg na, maanaam dara di sutu. Sëñ 1921 la Sëñ Tuubaa wax ne la ma bëggoon te doon ko wut ca Mbàkke Bari laa ko amee woon, waaye nag dafa tolloo nag la weesu woon at mu jot dañ may fulal ay nattu yoo xam ne day gën a yokk li nar a ñëw, li ma amoon dañ koy ful. Waaye nag bis nekk tey safarul xuruj ji jeex na, safarul xeraaj yi mooy ñëw. Sëñ Moussa Ka nee na maanaam mbay mi ñor na, lekk des, lekk bu desee ngeen naan 4x4 yi sëriñ si ñoo bëgg xaalis dañuy de. Yéen xanaa yéen talib yi sax da ngeen a war a, da ngeen ko war a jomb, maanaam yéen xanaa talib bi gën a suufe ci talib yi Sëñ Tuubaa yi dafa war a avion di foyi la wax, waxuma la sax di ci def farata. Li des ci àdduna laa wax, Sëñ Tuubaa ko moom.
Ku yaakaar Sëñ Tuubaa, sa fierté day yokk waaye dootu jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.